Waaw, nee naa la sëñ Modou borom jaaro bi yegsi na, moom mi nga xamante ni bu yegsee dafay daal di neex, jaaxle jeex ci réew mi ak bitim réew. Sëriñu lasaar la, nee naa leen seet bu gaaw, seet bu wóor, sëñ Modou borom jaaro bi da koy def. Nee naa leen moo ci mën wala li nga xamante ni mooy li saxaar dalay wax li nekk ca kanam ak li nga xamante ni moom nga paas. Li nga xamante ni da nga bëgg bayre bu saf sàpp, bayre xaalis, foo toog am li nga xamante ni mooy xaalis, nomba kaaraange ak li nga xamante ni mooy tul, mën a am li nga xamante ni mooy assurance, moom sëñ bi da koy defar. Waaye yow mi nga xamante ni da ngay bëggante nopp, ñaari nit yi nga xamante ni dañoo bëggante lool ba jéggi dayoo, sëñ bi day liggéey li nga xamante ne mooy nopp ci nu mu gën a gaawee. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg tukki, tukki tëla fu nekk nga dugg fa di lijjanti li nga xamante ne mooy papier, ñëw si sëñ bi ibbeeku, bëgg li nga xamante ne mooy bayre, foo tollu gaa yi wër la, nga yor place ak foo munti nekk. Yow mi nga xamante ni da nga am faiblesse sexuelle la, mënuloo sa soxna dara, mais hémorroïde interne wala externe, bu nëbb bi wala bu feeñ bi, dañ laa amee li nga xamante ni mooy bor, kenn mënu la ko fay. Xanaa ak sëñ bi moo mën, moo ëpp doole. Nee naa la sëñ bi benn sëriñ la, nee naa la sëñ bi mooy borom jaaro bi, nee naa la jaaro la ci biir jaaro yi, képp ku jëflante ak moom, nee naa la sungufam benn sunguf la ci réew mi. Sëñ Modou borom jaaro bi ndaanaan la ci biir ndaanaan yi.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca mbokki xarit yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi nag, tey maa ngi fi nga xamante ne mooy Malika Montagne, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois mu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, muy Kara Dollé. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoog yéen, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Kara, maa ngi lay ziar.
Yee Khalil, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la fay, di nuyu sa caméraman bi. Di la wax ne ginnaaw bi ñu sant Yàlla ak yeneen bi, gërëm suñuy ñaari waajur. Ñu ngi tatagal ñëpp, ñaan Sénégal jàmm. Di nuyu suñuy waajur bu baax, ñaanal suma papa Omar, Yàlla na ko Yàlla xaare ajana ak képp ku ma fa fekk. Nuyu ñuy ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu suma xarit, suma doomu ndey, suma patron Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse woon. Ah mu nekkoon ku baax, koo xam ne nekk na ci waar wi liggéey ba pare, nga gis centre polyvalent yeeg, xam nga, ak salon de couture yeeg, salle musculation yeeg, jumaa yeeg, jàkk yi mu defar diggante Mbadakhoune nag, xam nga, ak dëkk yi nekk foofu noonu. Champs yi déglu, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar, di nuyu ay mbokkam waa Mbadakhoune, di nuyu ay famem. Comprendre nga li ma lay expliquer, di nuyu suma yaay, suma xarit mais Tamaro Seydi. Suma yaay maa ngi koy nuyu, di nuyu doomam yi Cheikh yi, di nuyu Sénégal daal.
Ok, yow am na solo, mais combat yaa ngi taxaw, gis nañ promoteurs yi ñoo ngi def li nga xamante ni moom lañ mën ci mbër yi. Combat yaa ngi taxaw, en tant que mbër, Kara, Nan nga gisee saison bi?
Waaw, saison bi mu ngi nii, mu ngi dox, gaa yaa ngi bëre, promoteur yaa ngi tëgg, mbër yaa ngi bëre. Comprendre nga li ma la expliqué, mu nekk saison boo xam ne saison bu neex, wax dëgg Yàlla ak yeneen bi. Wax dëgg Yàlla, li gars yi naan, li mag yi di ñaan naan bu déwén naree naqar Yàlla na mel ni ren.
Waaw.
Saison déwén bu naree naqar Yàlla na mel ni ren, ndax gars yi doyal nañ ci làmb, mbër yaa ngi bëre, ñu ngi tuus, ñu ngi am ay combat yoo xam ne ni wax dëgg Yàlla ñuy xam nga ñuy satisfaire, maanaam bu dee ay client lañ am laa kontaan nañ daal. Yeah.
Ñu gis Kër Massar dafa rafle ay champion yoo xamante ni comme dina leen dégg ci làmb. Ñu gisoon amoon nga benn allure boo xamante ne mooy ci làmb bi ngay door a ñëw dañ ne kii kat am na part ci li nga xamante ne mooy làmb. Ñu dem ba benn ins gisatuñu Kara, lan moo waral lool?
Ah mais yow ginnaaw ñun décidé wuñ, Yàlla rek mooy dogal. Nekkoon naa ci làmb ji, xam nga. Nekkoon tamit père de famille quoi, ndax taaw moom taaw bu réussir si ay sport yu bëri boo xoolee bëriwul, ndax
Mental.
mental beeg famille beeg yooyu noonu comme ni nga fi fekk nii rek, xam nga.
Waaw.
Maanaam ñun xëyuñu gontu ñu si làmb lañ yaakaar, da ngay gis ku waaw ngay bëgg benn sax ñaar tëla te day wala nga yor benn bëgg kaa économiser te gis nga comme ni mu demee nekk li nga fi fekk.
Ok.
Xam nga loolu moo ñu téye rek, ndax faaw ñu uti, ndax bu ñu amul ñu xas ñu, faaw ñu ut daal loo xam ne ni dinañ ci jëriñu.
Ok. Ok.
Loolu moo ñu téye. Tey xalaatal koo xam ne day xëy di dang-dangi di am lu muy joxe, day ñu lay sonal ci ay wax.
Waaw.
Bu fekkoon yow xëyoo defoo dara joxe woo dara, kon day gën a metti.
Ok,
Loolu rek moo ñu téye waaye du dara.
ok.
Yeah.
Mais mën nañ xaaraat sa retour.
Waaw, loolu force la, loolu force la. Commencé na entraînement, wax dëgg Yàlla ak yeneen bi. Te maa ngi dégg nga naan Kër Massar amul champion, am na champion. Champion Boy Sey 2 mu ngi fi,
Waaw, mais comme ñuy déggee yeneen champion yi.
ay ñoom Mama Lamine mu ngi fi, ay ñoom Ama, ay ñoom Sangu Suul, ay ñoom Boy Ñaa bu Malika. Gars yi fii ay champion ñu ngi fi, ak suma boy bi nu mu tuddati trompeur ñu ngi fi, ay Ada Fass numéro 2. Noonu la demee.
Ok, mais comme taxawaay bu ci war ñuy dégg comme yeneen champion ci yeneen gox-goxaat yi, loolu dafa xaw a manqué Kër Massar.
Mais ñun ñooy def retour rek suul tànk yi, ñeme jam-jam yu gunge booy yi.
Waaw.
Ñun kenn mosu ñoo jàpp dóor ñu daan ñu, wala nga néewal doole ñu daan ñu.
Waaw.
Ñàkk staff moo ñu sonaloon.
Ok.
Dinañ si ñëw daal, lu ñu si Yàlla dogalal si jàmm muy jom ak fulla ak fayda dinañ ko wane. Bëgg nañoo def retour.
Ok. Promoteur ñoo ngi lay woo.
Non, man nag maa aju woon, waaye man bu ma nee bëgg naa suba promoteur woo ma.
Ok. Ok, mais am na benn adversaire bi nga xamante ne moo ngi fii muy Njambaan, soxla nga ko.
Non, man bañuma kenn ndax defuma dara ci làmb. Njambaan ñemewuma, tapet la.
Kan moo tax?
Njambaan tapet la. Njambaan tapet la. Njambaan bu duggee si man, ah.
Waaw.
Njambaan bu duggee si man.
Waaw.
Njambaan ci lay tàmbalee. Dal ci buuseeg Balla Gaye numéro 2 bi mu doon ànd ak entraînement ak ñoom ñëpp laay boole rajaxee.
Njambaan.
Njambaan moom fi mu yàqee moom ndoy la xasa yem. Ba nit ñi di tudd ñi naan ay gaynde, fils de gaynde, ñi di tudd ay fils de liiru, ñii di tudd ay fils de Kara sax am na.
Fils de Kara.
Moom mu ñëw di tudd njambaan. Njambaan kañ suukar nga ciy def mbaa daqaar rek. Njambaan nga jigéen gu wérul la koy lekk. Xam nga jigéen gu wérul.
Nee moo la mën de.
Waaye yow njambaan maa mën ku ko mën, maa mën ku ko mën.
Ah.
Tapet la, làmmiñ bu rëy lay jaay.
Ok. Njambaan.
Waaw.
Maa lay ziar, ma la Xalil.
Xale maa ngi lay siyaar di la bëggee.
Tawfeex.
Tawfeex wér a wér gay.
Ki daw làqu la.
Ah, saa nee na Kara nee na moo la mën de.
Kara lamiñam bu rëy boobu muy ratatati, kenn xamul day politique, kenn xamul mbër la.
Yow politique bu amee si yow la gën a jekk, yow mi topp buuse di ko maral. Xam nga yow la mooy sa problème.
Fii maral Pape Malick Ndour rek.
Waaye loolu du dara, maral ministre, maral ministre moo gën maral koo xam ne day maralaate.
Waa léegi da ngay déglu kon ma wax la, da ngay déglu kii dama waa léegi man
Yow dañuy maral di la jox. Waa dëgg yow man bu ma déglu ma expliquer la.
maa juddoo ak moom, yarandoo ak moom.
Juddoowuñu ma ak yow.
Waaw, defal nag yow Pape Malick Ndour nga maral xaalis sax da ngay gëm sa bopp nga dem liggéey.
Waa léegi yow man yaa ma njëkk si Pape Malick Ndour. Yow yéen ba may dem si Pape Malick, yéen lu tax ngeen teg Pape Malick Ndour bët?
Waaye yow yaa koy maral.
Yéen lu tax ngeen teg Pape Malick Ndour bët?
Bu jël la teg la nga
Yow xanaa xamoon ne yow Sonko sax da leen a war a auditer ndax yéen bo ki dëkk ki
may déglu, da may déglu, da may déglu, da may
Déglu ko, déglu ko, waaw. Waaw.
njambaan jigéenu wéeru la koy tudd. Yow ñëpp tudd ay fils de gaynde, ñii di tudd ay fils de Fallaye, ngay tudd njambaan. Njambaan nga xam ne jigéenu grand place, jigéenu biir yi ñooy ma ci njambaan. Yow vrai góor jigéen nga yow.
daan la.
Yow tant que yow da ngay maral xool, da ngay maral bay maral promoteur yi, waxal sa promoteur yooyu noonu nga dëkkal ñu jox la sama waas ma nday lekk la yow.
Waaw, déglu ko Njambaan.
Yow da ngaa mën a lekk kenn, yow ngay tapet, yow ngay tapet. Kara maa la ëpp doole, Kara sax yow maa jël, ñoo juddandoo, ñoo yaradoo ko ñu bokk jom. Kara doole yeneen gars yi ngay gus, man ak yow xamante nañ. Barki Serigne Bamba booy pare di ma woo naa ma bu ma jël.
Mais
Su ma la dee woo Yàlla bu ma gisanteeg rasulullahi.
Waaye da ngay tuul, da ngay tuul, yow da ngaa fit, yow ngay tapet.
Man tapet la.
Ñamaan saa waay commencé na entraîner de.
Man
Ngand nga boo pare bu la neexee ma jël oto ñu daje ma ne bu bëre 500 000 500 000 maa la mën, maa la bu doole, da ngay mbër.
yow tapet nga. Yow léegi ba ngaa dégg dëgg.
Ma ne nga dem faji sa hémorroïde boobu, demal faji.
Ñii li gaa yi xewal nañ ko def maag yow.
Da ngay wër di wax
Li gaa yi xewal nañ ko def maag yow, nañ daje géej. Ñu woo guddi guddi, nañ woo gaa yi.
Kara barki Serigne Bamba guddi nañ woo gars yi woo site internet bu la neex.
Barki Seydina Muhammad, kii xoolal, kii day wax.
Da ngay mbër.
Ñamaan saa waay commencé na entraîner de.
Yow ngay politique nga ma Pape Malick Ndour, yow léegi Pape Malick Ndour ngay politique, foo toog naan Pape Malick Ndour ku ko laal lii, ku ko laal ne ku ko laal. Dëgg la, poussé dañuy ànd, suma xarit la, dañuy juddandoo yarandoo, mënu maa yëpp, maa ko njëkk a dee xaalis, dañuy ànd rek muy rafet. Mais yow kii da nga koy fekk mu nekk nga koy maral.
Non, yow yaa mën wax wax bu ñaaw.
Góor jigéen Kara Dollé, yow Kara Dollé, yow ñu boo ma jëlee ma nokk la daan la.
Yow yaa mën a wax, yéen teg ngeen ma bët. Teg ngeen ma bët.
Kan laa la teg bëri yow?
Yow nee ma ndax lan?
Ndax lan?
Yow yaa ma njëkk ànd ak ay autorité.
Man musuma ànd ak autorité. Benn autorité ma mës a may 200 000 ci télé laay waxee na génn maa ko may njambaan.
Isaan yi déglu.
Barki Seexul Xadiim musuñoo yëkkati 100 000 francs sax benn
Xool, xamal na laa bëgg.
Mais Ñamaan sañ ngaa jël avance Kara.
autorité na ma am. Bu ma jëlee ma noq ko, tapet la, amul doole.
Kii de papaam ak yaayam sax maa leen mën.
Barki
Kii xoolal, dama rusoo wax yenn wax yi.
Waaw Ñamaan.
waaw.
Instant yi mu ngi ci forme de, commencé na entraîner de, mu ngi yéeg si diini de.
Waay yow kii jabaram jooju gisoo bu solee ji nu mu toll nu mel.
Billahi wallahi wa taalaahi, barki Seydina Muhammad Rasulillah, na wër promoteur.
Wutuma benn promoteur laa la wax.
Kon kay non non non, su ma la xelee ni ko gëm.
Promoteur bu bëgg suñu combat man ak yow na ko taxawal kay, man maay dem di wëri promoteur.
Waaw.
Barki Cheikh Ahmadul Bamba Xaadim soo kii boo ko joxee sama as du ko jël.
Loolu du ko jël, Ñamaan daanaan la de.
Barki ba xoolal ba ak yàlla bu ma màggali laa la wax, yàlla bu ma egg Touba laa la wax. Kara Dollé buñ ma jox xoolal sa avance nii luñ ma fay baax na yow.
Ku bëri ay blende.
Kon kañ jeex na, promoteur yi nañ ñoo, promoteur yi ñoo si des.
Waaw yow da ngay mbëri, yow kañ nga gëj a bëre, yow kañ nga bëre yow ci site internet ngay toog di duur rek, di duul di duul di duul di dajale, yow da ngay mbër.
Yow ndeysaan, xoolal sooy coupé may woo téléphone.
Bu nekkee naa la yàlla ma gisante ak Seexul Xaddim.
Yow ma la waxee leen di nga ko gëm.
Yow laay déglu.
Xam bëggoon naa ndoq ndigal mu rëcc.
Kan ngay noxu?
Teel ma kii, teel ma kii. Xam bëggoon naa laa noq, bëggoon naa noq ndigal mu rëcc.
Kara kan ngay noxu? Kara Mamour Diallo kan ngay noxu?
Yow fu ma la fekk dinaa lekk sa ndey yow. Maamam Pa Abibu Jaw.
Kii sama famille, bàyyi sama famille bu ñu dugal sama famille ngir
Waaw.
Maamam Pa Abibu Jaw.
Waaw.
Saxiira baayam. Sóora Malick baayam. Yaa may déglu.
Waaw.
Bàjjanam ba Ta Abibu Jaw ak bàjjanam Awa Jaw. Elas Jaw sa raq. Omar Laax sa mag. Yow booy.
Ñamaan kii maîtrisé na la de.
Njamaan kii maamam sunu koñ.
barki Serigne Bamba. Man maa la turam moom bu turam dëgg
Kii maamam moo ñëw sunu koñ, wax dëgg yàlla. Toj ay këram def ko jumaa.
Ok.
Maamam moo ma njëkk a wax ne ma yow yaay demal bëre ji.
Ok.
Ba muy nekk xale.
Waaw.
Lu maamam teg ba di baaxuloon, lu mu teg maa ko doon lekk. Yaa may déglu. Kii daw làqu la. Kii njariñ bi mu amal famille sax moom amalu ko ko.
Am na solo Ñamaan.
waa léegi man nan laa mën a nekkee góor jigéen bala ma nekk markan? Man sama maam moo tax fi mu jaar man njëkk a tabax jàkk Géejawaay.
Non daanaan la saa da lay ruubee rek.
Kii aafisu Alxuraan Kara Dollé moom xoolal turam dëgg Mamour Diallo la tudd. Mamour Diallo du ma wax turu papaam ak turu yaayam. Kii yaayam xoolal yaayam moo ëppoon doole Géejawaay, yaayam Kara Dollé moom jëlul papaam, yaayam la jël.
Ndeysaan.
Coupé kii.
Jaajëf.
Serigne Bamba.
Waaw après naa la woo Ñamaan.
Waaw baax na.
Jaajëf, kontaan naa, jaajëf.
Ñoom ñaar daa may xamante nañ.
Kara yéen ñaar xamante ngeen de.
Non, ñamaat xam nañ, xamante nañ bu rakam a ngi nii. Rakam sama mag mooy jëkkëru rakam.
Mais waa ji ñeme na la de.
Loolu du dara si lay daaxee, billaay wallaay taal nañ ma jox avance am, barki alxuraanu karim.
Bu ñu indee avance am maa doo fi nekk du négocier.
Ma jël. Kan man?
Waaw.
Non, man instant nañ ma jox njëgu, xam sama giraar dañoo toll ci finition.
Ah c'est-à-dire affaire yooyu. Waaw. Waaw.
Nañ ma jox lu ma jëndee ay finition rek.
Dégg naa démarrage bi moom man na.
Dem waa démarrage yi mat na bañ dugg si croissant bi, finition bi rek moo des quoi.
Waaw mais finition man. Waaw. Ok.
Yeah.
Am na solo Kara, ñu gis am na combat yu taxaw muy ku si mel ne Ama Baldé ak Franc. Combat boobu nan ko gisee?
Mais Ama jàmbaar la. Wax dëgg yàlla champion la, ndax bu ko neexoon mën a du xaar Franc. Waaye ku xas ba yéeg ba bëreeg roi des arènes amatoo lu romb loolu.
Ok.
Ba pare Franc mbër la.
Ok.
Nit ñi dañoo toog di ko ragal di ko sóoraale, ñi naan du ma bëre kii, ñi naan du ma bëre kii, kon moom bu ne nañ ko ko jox rek nañ ko ko jox. Yeah. Booy boobu doomu Jules Balde bu yaru boobu Babacar, loolu ñu témoin ci moom nga xam ne gor la quoi.
Babacar. Ok.
Bu ko neexoon mu dem dëkk ji Almadi wala seen kër nga tabax ko ba pare te amoo fa néeg. Loolu gor rek a koy def.
Ok.
Na dem entraînement ji te nga xam ne Franc li Ama def ñëpp daal apprécier nañ ko daal. Noonu la demee.
Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne mooy Zarko.
Waaw.
Waaw.
Zarko Gris da koy duma daan ko, Gris ko mën.
Gris moo mën ga.
Zarko tapet buy maskaw la. Xanaa gisoo ni ko Fils de Balla def keroog. Jàpp ko dëpp ko jëlu bu rëy. C'est que Zarko dafa muus.
Zarko.
Day jàpp booy di daan nga teg ne day yéeg mu arrière jëlaat beneen booy, jël booy bi nga xam ne kim daan sax koo koy ëpp kot ka mu daan ka muy jëlaat.
Ok.
Waaw.
Ok. Mais Gris combat bi lan moo ko ci war dëggantaan?
Mais Gris nekkatul si làmb koo xam ne nii tamit Gris moo tax gis nga match nul dafa gën defet.
Tapha Tine keroog li ko Balla Gaye def, bu amoon machine yi lay mbokkam du ñu muñ.
Waaw.
Moo gën ñu koy xas.
Waaw.
Moo tax Lac de Guiers mi ñuy wax, ku mu gën a nekk champion si lamb gënoo kaa nekk champion ndax ndaanaan la.
Ok.
Yeah.
Dafa mel ni Gris match ni li mu am si digganteem ak Ama mooy décision arbitrale bi tey moo ko may li mu am nii tey.
Gris mës na ñëw si làmb nga ne acim. Gris supporter am moo koy mere ndax mën naa bañ a daan. Waaye amateur Gris dee bëre bu ñu jaayee làmb 1 million bii 1 million sax da koy jënd ndax loo ko jënd.
Ok.
Loo dugal mu delloo la ko.
Ok.
Waaw. De am na sax Nañoo jéem a exploité ndax xam naa ne Gris Bordeaux moom lu bon bon nekk nañ ànd nañ.
Zarko mu doon ñaan sens am na sens. Lan moo ko war?
Wax dëgg Yàlla ak yeneen bi. Ma koy remercier ku baax la. Waaw, barki démb wax dëgg Yàlla ak yeneen bi. Envoyé na ma xaalis bu baree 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 bari.
Moom Gris.
Wax dëgg Yàlla matagul sax 5 jours. Ma ko si nuyu di ko si remercier ku baax la.
Ok.
Waaw.
Mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Balla Gaye génn am nu mu communiqué si diggante moom ak waa CNG ne ay sàcc lañ ak yooyu bokk ñu convoqué woon ko mais mujjuwul ñëw. Yooyu nan ko gisee ak communication bi nga xamante ne Balla Gaye?
Xam nga mbër mu mag beeg mbër mu ndaw mi li ñoom Balla Gaye di kaas dëgg la. Waaye c'est trop tard. Ndax ñoom mënuñoo bàyyi ba buñ laalee mbëri mag yi rek ñu daw ñu jóg.
Waaw.
Léegi calculer ñaata mbër yi ndaw ñoo nekk ci làmb ji. Nga calculer liñ seen xaalis seen dagg ba xam ñoom ëppul boo ko boolee ëppul liñ dagg.
Ok.
Mbër mi fayee ko 100 millions ñu dagg la 2 millions. Ak mbër mi fayee ko 500 000 ñu dagg la 200 000 yéen a yem de. Ndax kee xale la xaalis boobu day toll ci moom ay millions.
Waaw.
Wala xamoo li ma lay expliquer.
Xam naa li nga wax waaw.
Booy ba baa ma ñoon junior fa la gars yi waru njëkk génn dem songu CNG. Pompe ñu ko si bët. Gaañ ko dagg xaalisam joxuñu ko reliquat ba pare jox ko defet ba pare na ko yaa deseen mbër mi làmb.
Ok.
Promoteur bi combat. Pourquoi mbëri génn ñu woon assister loolu?
Waaw.
Loolu ak lii ñu defal ñoom Balla Gaye lu gën a metti. Ba gars yi waree jug dañoo yàgg. Mënoo leen nañu maanaam suba nag bu ñu woon Balla Gaye ñun mbër yëpp ay dem taxawi.
Ok.
Waaye seen génn dafa yeex.
Ok.
Nañuy song bu ñu laalee mbër yi ndaw yi nañuy jóg di leen kaasal.
Ok.
Comme ni Gris Bordeaux def di ci def ay interview. Wala nga dem ñu dajaloo dem jox seen waaye doo bàyyi yow. Yow mi yor yow tey man exemple ku dagg samay 200 000 day mel ne samay 3 millions nga dagg. Par rapport ku yor 80 millions ñu dagg ci 200 000 day mel ne yow nga wàcce camion béton ñu jël ci ñaari béton rek. Yaa may déglu. Nañuy assister mbër yi ndaw yi pour bu ñoom bu ñu amee mbër problème ñu am ñu taxawu leen.
Ok.
Yooyu noonu la demee.
Mais est-ce que jotul tamit mbëri jël seen matuwaay comme mbër yëpp def benn say?
Booy dina am lenn loo xam dama la koy expliquer ci làmb. Gis nga promoteur, amateur, fans club, ñoom ñëpp mbër a waral coow li rek.
Ok.
Mbëri bu ñu àndoon xajuñu ci kaw ñooñu.
Ok.
Wala xamoo li ma la expliquer.
Naa la wax bu baax.
Mbëri xajuñu ci kaw loolu. Ndax promoteur mbër làmb léegi bu amul bu mbëri croiser baraaw ban boykat dina dem si làmb ji woy ñu ne ay ci après ñu laxas seen ba loxo dem ñibbi.
Ok.
Faaw mu am mbër. Mbër bu amul làmb du am.
Ok.
Pourquoi promoteur bi di dawal oto?
Ok.
Amateur bi di dawal oto. Tëggkatu sabar bi dawal oto. Kii taxaw di téye drapeau bi di ko présenté di dawal oto. Kii taxaw naan ay ca ay ca ay ca di dawal oto. Mbër chaque jour danaa ñooñu lay mbër ñooñu lay wax yóbbaale leen ñu.
Ok.
Loolu du yoon.
Mais ñu ne li Balla wax bu ko benn mbër mu ndaw waxoon kon ba tey kenn waxtu.
Non mais Balla tamit li mu wax kenn waxul ko moom bu demee dina xam luñ koy wax.
Ok.
Waaye bu boobaa tamit buñ ko waxee dara lépp loo xam ne wax nañ ko loo xam ne lu du yoon tamit ñun tamit dañuy taxaw. Maanaam ba pare dafa étouffé woon ndax am doon waxee ak xol rek.
Ok.
Ndax waxee xol yow yaa ngi ma fekk nii mat étouffé.
Waaw.
Instant émission bi may wax nii wax dëgg Yàlla yéen maa ngi koy waxee ak xol boo xam ne sax xam nga waaw ñàkk kaa bañ a def la sax.
Waaw waaw waaw. Waaw.
Waaw comme nii rek nga ma fekkee nii daal.
Xam naa li nga wax.
Comprendre nga li ma la expliqué. Waaye daal na CNG xam ne yàq taxu kaa jóg defar ko tax a jóg.
Ok.
Même Balla loolu moo wax tamit li président CNG bi wax ba papaay Balla gaañoo demoon na jaale ji ko kon ñoo bokk ndey ñoo bokk baay.
Ok.
Nañ jël lépp ñu waxtaanee ko. Te tamit làmb ay ennemis waru see jug. Tey dégg naa lu ñaaw a ñaaw a ñaaw ci fajar gi. Dégg naa Fadam tout ay vocal yi ko ay doomu Père Diaw def saagu ko. Ay Fadam tout nañ ko wax ne ko na mer na kii nu mu tuddati na kiif. Ndax na xam ne instant yi ni moom bu nekkul père rek dës la. Ndax mënoo gis képp kuy xas làmb te xasu ko. Te ku jiitu rek la ñuy wax. Ku jiitu rek la ñuy wax nu mu tuddati sa ndong bu rëy bi. Loolu doomu Père Diaw def. Xam naa ne bu ay papaam yëgoon ne mu ngi koy saaga. Wallaahi lu Père Diaw ñëw mer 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 du ne ko saaga ko. Sax xam nga ne Père Diaw maa ko njëkk a xam Fils de Balla, maa ko njëkk a xam Gàkku 2, maa ko njëkk a xam ñëpp. Père Diaw maa ngi ko xam 97 are ñaay Buntu Pikine mu yor super.
97.
Su ma ñëwee palaatu laax la ma doon jëndal, bu ko dégloo lii ma lay wax, bu ko dégloo garage u mbeexu.
Macha Allah.
Su ma ñëwee palaatu laax la ma doon tegal ak benn emprunté na ku daan moo lay jëndal. Mook beneen magam bu tudd Jaw. Boobu oto per Jaw bu dee daw yow ngay dox yaa koy njëkk.
Ok.
Wala xamoo li ma la wax.
Xam naa li nga wax.
Boo nee ko dawal mu droité oto bi ne emprunté bi kaay nga ñëw, mu ne ko jox paasam ne xëcc la ne la wàcceel sama oto.
Ok.
Oto marche-pied mbindeef daaw ci taxaw.
Ok.
Soo si Musaa yéeg oto bi ma leex Sénégal moom dina xam li may wax. Oto per Jaw boo si Musaa yéeg midi pile jóge Pikine 22 heures nga egg sa kër.
Waaw.
Moom li may wax nii xam na ko. Mook beneen Jaw ay maga rakk lañ. Ñu nekkoon are ñaay. Kon li ma lay wax nii xam naa Père Diaw bu baax a baax a baax. Jamono jooju la Moustapha Gueye daanoon, la Tyson daanoon Moustapha Gueye.
Lu ñaaw baaxul ci làmb.
Lu ñaaw mais làmb dafa rafet. Làmb da ngay gis gaay bu ñuy ñëw li nga xam ne li ñaaw amul ci làmb. Gaay bu ñuy ñëw dañuy ubbi armoire yi, génn tissu yi gën a seer, génn takk verre yi gën a rafet, taal ci oto yi rafet, xeeñoo parfum bu neex. Kon loolu lu rafet la.
Ok.
Ñëw ñuy woye ñuy may seen xaalis. Bu ñëwee doo fa gis cigarette, doo fa gis dara, ay boisson la ñuy naan.
Ok.
Kon nañ seexi jaamu.
Ok. Mais Balla Gaye bëreeg Tapha Tine ba pare am ñu taxaw ne Tapha Tine dafa ragal tàppet la.
Billaahi li may wax bawol bawol yi laa koy wax. Barki Seydina Muhammad liñ naan Yàlla bu xeebee li ko Sénégal di jaamu si àdduna bi ba dem yeneen dëkk yi dina xam ne sénégalais yi ñoo gëm Yàlla.
Waaw.
Waaye billaahi Tapha Tine bis bu ko bawol bawol yi fexee ba mu gedd na bàyyi na bëre wala ñu xaas ko ba mu toog, barki Alxuraan dootuñu am ko mel noonu. Yow champion rek mooy def daan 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 daanu. Tapha Tine du Tapha Tine nekku fi di def daanu daan daanu daan, moom day daanu daan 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 door a daanu. Kon kooku nañ ko jàppale.
Ok.
Ba pare bawol bawol yi bu ñu dee mere nañ mere seen bopp tamit de.
Ah.
Bawol bawol yi li ñu yor Aziz Ndiaye yor, li Aziz Ndiaye yor bawol am nañu ko yor ci bawol bawol yi.
Ok.
Waaye bawol bawol yi boo leen waxoon tey génn leen benn 20 millions Tapha Tine daan, dañ naan hey xanaa da ngaa dof.
Ok.
Léegi nag Balla Gaye bu dee ànd ak ñoo xam ne nii tey boo nee 100 millions ñu génne ko, kon ñoom nañu bàyyi bu Tapha Tine dee bëri te na bawol bawol yi nekk Sandaga génn 10 millions 10 millions teg ko ci table bi ne Tapha Tine sant ñu la nga daanu.
Kon ku naan saam ñaar ak ku naan benn ñaar duñ benn.
Noonu la affaire bi demee nag. Ñoom dañoo yor de waaye dañuy économiser.
Ok. Ok.
Kee yor di xëpp.
Ok. Mais mystique feeñ na ci làmb.
Waaye déglu ma, mystique feeñ na ci waaye tamit bëri feeñ na ci.
Ok.
Par exemple nga jàpp mbër gàllaaj ragal a dem.
Ok.
Balla Gaye gaa jàpp na Tapha Tine gàllaaj waaye fitam ak doole ma ko may loolu nee ma ndax lan Tapha Tine ni mu toll mën nga kaa jàpp gàllaaj te doo am fitu dem attaqué ci ko.
Ok.
Balla ndaanaan la.
Mais lan mooy problème mu Tapha Tine à chaque fois buy dajeek Balla Gaye?
Lan mooy problème Balla Gaye à chaque fois buy tasee ak Eumeu Sène? Loolu la rek, ku nekk da ngay am sa bête noire. Modou Lo ngi ni mooy roi des arènes, saa bu dajeeg Balla Gaye lam reeree démb da koy fàtte.
Lan moo koy manqué? Lan moo koy manqué?
Kooka la dara manqué wu ko, war a daanu daanu an dajeeg bête noire am rek. Bu subaa bu ñu bëriwaatoon Balla Gaye da ngay daan.
Ok.
Est-ce que xam nga ne Balla Gaye Tapha Tine xam nga fan laa xamee ne day daanu ba mu dajeeg Balla Gaye naan ah laaj ma loolu lan la.
Loolu la.
Loolu yuuxu benn genre sa dënn bi benn affaire buy def nii buy def ay tëf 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 comme nga gis koo ragal di def tëf tëf tëf.
Te li ne ko sa xol mu génne.
Loolu faaw ngay jéem a yuuxu doo gis ni jekki-jekki am lu ko naqaree mu loolu moo daloon ci Balla Gaye ba mu dajeeg Bombardier. Nga Balla Gaye ba mu naan tuus boobu benn genre affaire bu nekk fii lay génnee.
Tout ça. La bëgg a génne. Ok.
Koo gis muy dajeeg moroomam taxaw naan ah xamal ne daam lu nekk fii benn gëq boo xam ne dafa nekk fii boo xam ne day def nii xool tëf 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 nga war kaa génne.
War kaa génne. Ok.
Sëñ bi sa digganteeg Yàlla ak yonent bi musoo xeex dajeeg ko, musoo gis loo ragal.
Am bataille.
Defoo
Waaw.
fii ku nekk gis nga loo ragal.
Ok.
Loolu moo leen di arrivé. Na gaa yi bàyyi loolu. Balla Gaye na dem jëli Serigne Ndiaye, Eumeu Sène, jëri Franc, Gris Bordeaux jëri Zarko, Alioune Seye 2 moom xanaa congolien la wala béninois wala lan.
Waaw.
Alioune Seye 2 war a bëre combat roi des arènes ndax mbër la ba pare dëkk géej. Yow nga dëkk fi ñuy toddee, yow nga dëkk fi ñuy tànqee teenu pétrole bi ñi koy séddale dëkk nga dëkk ak ñoom, yow ngay wen di ñaar sondeel ndax gaa yi gis mu bëree
Te mu ngi def ay performance.
bu baax a baax a baax kàddu mu daanu moom dong moo ko fi def waaye.
Macha Allah, maa ngi lay kontaane bu baax Kara, di la jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité.
Waaw, sant nañ la, gërëm la, di leen baal waaq, di wax ne wax dëgg Yàlla yent bi ñun si làmb defuñu si dara.
Te yéen foo leen jógee ñëw dékkuñu seen micro. Ñu ngi sant di gërëm, di nuyu suñu papa Père Seyib Fall, borom Cour des comptes. Nuyu nañ la, siyaar nañ leen, di leen tatagal bu baax a baax a baax a baax a baax. Kontaan nañ bu baax a baax.
Mais Fils de Kara.
Waa Assane Fils de Kara suma booy la, suma doom. Waroon ngeen ko fee fekk. Mbooloo mu baree bare lay dégager. Mu nekk Fils de Kara ak Kara Dollé numéro 2. Waaw, ñoom ñu bàyyi leen xel. Surtout Fils de Kara, ñu xamal leen ne wax dëgg yàlla génn bi suma doom la.
Booy bu am mbooloo la.
Waaw, booy bu bëri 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 mbooloo la. Wax dëgg yàlla, li muy dégager ëpp na azam. Li muy dégager ëpp na azam. Kontaan naa si yéen, di leen wax ne ngeen baal ñu àq daal. Jaajëf.